على سيام شر به أغلق باب للإياب فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Wa ala alihi wa sahbihi wa asna qadimihi wa ummatihi ajmain. Kon bokki jullit yi, bokki taalibe yi, kon noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen ndokkale ci weeru koor wu tedd wi. Tey jiitale ci ndokkale gi ak siyaar bi kilifa jataay bi di Cheikh Mahamadul Muntaxa mi nga xam ne moo yilif jataay bi di daaray Kaamil ak Touba ak murid yépp. Te ñaan Yàlla yàggal ko fi te mu àgg te àggale te nu ànd ko ak moom. Di ci teg ci siyaar bi jëwriñi barab bi di Cheikh Mahamadou Moustapha Diatara, moom mi nga xam ne moom la Yàlla dogal ñu dénk ko jataay bi, dénk ko barab bi, mu di ko saytu ci diir bu yàgg yàgg, te mel ne saytuun wi rafet lool, ndax rafetinu saytuun yi bokk na ci jataay bi nga xam ne moo na fi dajale tey, dajale fi ñu baree bari, daa leen fi dajale it, fas yéene di leen fi dajale. Kon Yàlla na yàgg te barkeel. Di siyaare it sunu bokk yi nga xam ne ñoo fekk nañ leen fi te nu bokk di yëngu ci waar wi ak sunu wóllëre yi yëpp, ñoo ngi leen di siyaare te di leen ndokkale ci tuuru Serigne Mamor moom Cheikh Mamadou Mourtala mi nga xam ne moo ñu jox ndigal ñu ñëw fi ànd ak doomam ak jarbaatam ak sëñ Fallou Bousso Assane, mais dañ koo fàtte woon limaale, waaye ba tey ci délégation bi la bokk. Sëñ Mamor mi ngi leen di nuyu, nuyoo boobu nag mi ngi nee na mi ngi koy beral Cheikh Moustapha Diatara mii, ndax xam na ne la leen Yàlla boole woon démb sëñ Moustapha Diatara fàttewu ko, ndax Yàlla boole woon na leen ba Azhar di Azhar, ànd ba rafetoon lool, ñu nekkoon ca ba Yàlla defal leen tawféex, moom mu ne ci lii, moom it Yàlla andi ko fii. Kon bu ñu demee ba jamono soppeeku ñu agsi fii, mu sàkk bis bii nga xam ne da ko tudde ngir dara jaale ko, muy tëj liggéeyu weeru kooru ren bi. Sëñ Moustapha, sëñ Mamor nee na sant na la ci bu baax a baax, gërëm na la ci bu baax a baax. Wax na it ne moom ci jëm boppam moo bëggoon a ñëw toog fii waxal boppam ay kàddoom ñëpp dégg ko, waaye xam nga ne université bi dafa nekk ci moom it ci ay activité, ndax dañoo toll ci jamono bii ay envie de rentrer. Defoon nañ Touba ca gannaaw, Dakar barki démb lañ ko def le 2 bi, tey jii nii ñi ngi ko defee tey Bambey, ñoom ñoo nekk seen envie de rentrer. Kon benn rek moo ci war a des muy Ndar, incha allahu àllarba le 17 la war a doon. Nee na tànk-tànk yooyu rek, ndax Bambey laa ko bàyyi, man Bambey laa xëyee te maa ngi leen bàyyi ci envie de rentrer ba. Nee na it lii la boobu yi moo tax léegi maanaam mënut a teew ci jotaay bi, mu yabal ñu fi ak maanaam ngir ñu mën a la santal ak ànd ak yow ci lii nga xam ne def nga ko. Nee na mi ngi lay xamal ne Yàlla daf leen a boole woon lu yàgg te nga xam boole googe, ndax ca jamonoy Kawlax ja ak ba ca jamonoy Bambey ja ca mu fattasiya, loolu lépp nee na ay jaar-jaar la yoo xam ne nii mel na yow it fàttewu ko, waaye moom it fàttewu ko. Kenn ci yéen ñaar ñàkk gum ñàkk a fàtte loolu yi moo tax dafa mel ne kon jotaay bi dekkiwaat. Nee na kon loola sant na la ci bu baax a baax, gërëm na la ci. Nee na geneen cant goo xam ne ni mi ngi la koy sant ca loolu sax mbaax a tax, mooy li ngay faral di seede di wax ne sëñ Mourtala yi mooy ki sos Azhar, waaye Mamor mooy ki nga xam ne moo tabax, moo bâtir Al Azhar. Loolu ay kàddu la yoo xam ne jële nañ ko ci yow, royaat na ba àgg ci ay noppam. Nee na xam na ne yeyowul kàddu googu, waaye gannaaw yow mi nekkoon ak moom démb, am loo fekk, am loo xam, am loo gis, boo waxee loolu moom nee na gëm na ne waxoo ko ngir jey ko, Waaye da ngay seede sa aqullahi taala ci li nga xam ne kon def na ko ci Azhar. Te it noonu la demee woon it, wax dëgg Yàlla, ba muy jëlal égyptiens yi di leen wutal luyaas fii ci kër sëñ Mor Sourang, booba Touba li fi nekk ci ay tabax bariwul, yor benn oto di leen jël, di leen yóbbu, di leen traduiral ak lépp, di dem ci àll bi di panne essence di ngir maanaam mën a tasaare Azhar bi. Loolu yaakaar naa ne lu baree bari xam ngeen ko ci. Kon yooyu nga xam ne yéen ak moom yéen a bokkoon di ko dund, kon boo demee ba seede loolu xam ne sëñ Mourtala mooy ki sos Azhar waaye Maam Mor mooy ki tabax Azhar. Kon léegi noonu nee na jàpp na ne bu fekkee da ngay rafetali, jàpp na ne jeyoo ko, waaye da ngaa seede la nga xam. Daana faral di wax nag ne moom dañ naan nit bu baaxee ñu ne bokk yi, mu ne déedéet, nit mën naa baax am bokk yu bon, bokk yu bon yi bañ koo seedal ak baax, waaye mbokk mu baax mooy seede lu baax ci mbokkam mu baax. Kon boo seedee loolu da lay daal di jàpp ci mbokk yooyu nga xam ne léegi maanaam ci mbokk yu baax la, ba gis lu baax di ko seede seen moroomam mbokk mu baax. Nee na loolu lépp ay kóllëre la yu yàgg a yàgg, waaye mel na ne ànd googee ngeen àndoon te muy dëgg te Yàlla rek tax, kenn ku nekk am nga ca meññet. Fa lillahi alhamdu, kenn du natt la sab taxawaay ci jotli gooy jotli kàddu kilifa yi, di ko jotli muy xulafaa yi fi jaar yëpp ba ci xalifa bi fi nekk, Yàlla na àgg te àggale, muy kàddu yu am solo yu ànd ak dëggu, ànd ak worma, ànd ak li nga xam ne moom la murit gi xam ci xeeti waxin ak ci xeeti jëfin. Yemuñ ci loolu, waaye ñu dénk la li nga xam ne bokkoon na ci li Serigne Touba gënoon a bëgg. Gannaaw bu jumaa ji jàllee, kenn ku nekk xam na la sëñ Mbàkke Buso bindoon ca leetaram boobee, bokk na ci madrasa ab jàngukaay. Waxoon ne waajaloon na ko, waajaloon na ay gaay yu mën a taxawe loolee. Kon bibliothèque gu Seexul Xadim bi gën a rëy ci Touba, ci Cheikh Abdoulaye Al Ahad sañcoon ko fi, li fi nekk nekkul fenn ci biir Sénégal ci xeeti jumtukaayu xam-xam. Bu Yàlla dogalee ñu teg ko ci sa loxo, teggin war rafet. Moom it nee na mi ngi la ciy ndokkle, ndax xam na ne yeyoo goo ko yeyoo moo taxit ñu jox la ko. Yaafus goo ñàkk yaafus si mbir mi it moo tax mu des ci say loxo ba si jamono. Farlu goo ci farlu it moo tax nga dem ba say tuut tànk, say njaboot taxaw ci taxawaay yoo xam ne nii ñoom ñi jamonoonteeg ñoom léegi nii seede nañ seede yooyu, muy Ousseynou mi tey di sa doom. Kon loolu lépp istimraar yi la boo xam ne maanaam pas-pas ba ko laloon ak nawaaya xasana yi mooy li nga xam ne moo suuxat garab gi ba meññet moom man cee sax. Mu ne kon Yàlla na yàgg. Nee na it bu dee ci wàllu côté am, xëy na moom du mën a wax, waaye moom fa mu féete, yow fi la Yàlla féete la, kenn dootu ko nattableti ci biir Sénégal. Te wax nañ ci lenn ci ay njërte yoo xam ne ni feeñ na ci, mu ci liggéey bi, doxalin wi, defin wi ak amin wi, bal roytaat ba ci njaboot gi. Yàlla na gën di law, di law, di law, di law, di law. Bu dee ci moom, nee na ci wote côté ba mu féetee moom, xëy na bi nga xamee ne Cheikh Mourtala jóge na fi, dafa gën a jeng, xam ne li ñu àndoon moom ak waajur wa doon ko tabax, mel na ne sunu borom defar na ca lu baree bare. Ndax bu fi Cheikh Mourtala bàyyee lu toll ak 50,000 élèves yu góor ak yu jigéen ci bi mu fiy jógee le 7 août 2004, nee na foofee la sose la sofe. Bi mu sofee it moom dafa koo tàmbalee ci université. Kenn ku nekk xam na ne université du yëfi caaxaan. Ñu tegoon xeer wi ni ñu ko bokk xamee àllarba le 16 mars 2006. Mu ciy dox, mu metti lool, mu metti lool lool ba jéggi dayo, ba am na kilifa yu baree bari yu mag a mag yoo xam ne nii ñii dañ leen askanale ne ñoo gën a diplômé ci Afrique. Nekkoon fi ay kilifa yu réew, nekkoon fi ay kilifa yu ne. Kilifa yooyu am na ci ñun ñu ne ko woon: Mamour, li ngay sumb mënta nekk, ndax université dafa diis même ba ci état loola. Waaye muy góorgóorlu rek. Man mii sama jëm bopp, 2009 kenn nett lu ma taxaw naa ambassadrice bu Amérique taxaw, muy Martinisa, wax ne: Mamor, lii nga def, man maa ngi koy soog ci doomu aadama mu def ko. Waa golf bi day am na ci ñooñ xëy na daana man daana initier ab lu mel ne ki ab université, waaye ñoom dañoo nekk pays de golfe, am nañ ko. Daal tey teg nag loolaa ma ci gën a yitteel ca wax ja, moom mooy ambassadrice boobu 2009 la li may wax, kenn nett lu ma dafa taxaw nii, garde corps bi taxaw nii, ma taxaw ci wetam, muy wax may dégg. Mu ne ko li ma ci gën a yitteel mooy université bii ngay tabax, doo ci jàng, sa doom du ci jàng. Kon da nga koo def léegi maanaam ngir jëmmi Yàlla ji rek kese. Jëmmi Yàlla joojee nag ci lay lawee, moo tax xaaru ci kenn ku dul Yàlla. Kenn du ko dégg muy publicité.
Kenn du ko dégg muy laaj addiya, kenn du ko dégg muy laaj ndimbal wala dara, lu mu am def ca di xaar Yàlla. Loolu tax na ba Yàlla defal na ko ci tawfeex it. Waaw, muy dox ci doxinu université ak norme yi université tëral. Université dafa am ay norme. Mbokk mi doon wax léegi nii am na lu mu jënd ci norme académique bi mu jaar. Keroog bi nga xam ne dem na ci Royal Holloway bi nekk London, ñaari thèse doctorat la fa inscrire ci même temps. Benn bi mooy law kaanatil xayaatu xaalidatan laxtartul mawta binaan ala qawlihi taala wa ma jaalna li basharin min qablika al xulda afa ayin mitta afahumul xaalidun. Mu benn mu nekk ci al falsafa al islamia. Ñaareelu teesu doctorat bi mooy bi nga xamee daf koo tànn ci ilmu nafs. Ilmu nafs boobu it mi ngi istixaau ci wala xad ahidna ila aadama min qablu fa nasiya walam najid lahu asman. Ñàkk pas-pas lu ñu dal ñun doomu aadama yi, looloo ñu ko yóbbe ci sun maam ja moo ñu ko teg, te mooy aadama, sun borom a ko wax walam najid lahu asman. Ñaari thèse doctorat yooyu maanaam liggéey na ci lu baree bari ba ëssër ñëw nag xaw ko caa jot. Su fekkoon ne lu ñuy statistique la sax, dañ mën a wax ne benn ba sori na ca, ndax liggéey na ci lu tolloog 70%, benn ba liggéey na ci lu tolloog 57%. Bi Azhar ñëwee nag, comme ni nga ko seedalee ne moo tabax Azhar, loolu moo tax jot gam amoon ca maanaam yooye mënta nekk. Waaye nag mu amoon yëg-yëg keroog ba ñu sampee Azhar 1975, le 25 avril 1978, ñu dem ubbi ñaareelu école bi ci Kaolack. Foofee la waxe ne la budda min takwini jiilin jadidin yaaxusu bi diini wal ilm wala yaaxusu bi kasiri min al aadaat. Muy 2008 mu nekk ci loola di togg liggéey bi, di togg xalaat boobu ba togg na ko lu tolloog 30 ati Yàlla. 2008 la njëkk a commencé exercer xalaatam boobu nga xam ne mi ngi ko génne woon Kaolack ci 1978. Ci naka dafa seet ñi nga xamee ne ñoo amoon bac ci Azhar, mu tànn ci 21 nit, daal di leen di fayal ci xaalisam boppam, ñu jàngal leen math, physique, SVT ak léegi maanaam al ulum tabii, al ulum al asriya. Bu ñu leen formé lu tolloog ay weer la leen dugal ñu nekk candidat libre, ñu dem lycée mixte de la Fosse ba nekk candidat libre, jël première ba jël troisième ba, 22 personnes la dugaloon, léegi maanaam 18 am yëpp dañoo àbbi. Kon kooku tatbiq amaliye moom la def. Li ko ko may nag mooy booba dafa maanaam académicien bu mu nekk moo tax, ndax bu jaaratul loolu maanaam day làmbatu rek lu mu jël daje, waaye xam na yoon wa muy jaar. Yëmul ci loolu, waaye bi nga xamee ne booba Mary Teuw Niane, professeur Mary Teuw Niane moo fi nekk, mu am initiative ne kon danaa taxawal université bi. Booba ñoom francisant yi mënuñu ko woon a dégg ndax xamuñu ko woon, waaye am na audace ak daluk ak capacité mën a toog ak 49 ay directeurs généraux ak doctorat ak Mary Teuw Niane mi nga xam ne mooy ministre bi, ñu nekk 50, mu nekk la seule personne boo xam ne ni mooy taxaw di débat ak ñoom ba convaincre leen ci ne kon université Cheikh Ahmadou Bamba dafa war a am. Waaye mënut a xëy xëy juddu ci ay ngelaw. Ci loolu la tàmbalee di liggéey moom ak Mary Teuw Niane ngir bagu arabo islamique bi ñu mën koo réussir. Kenn nett lu ma Mary Teuw Niane wax na ma dégg mu ne su ma réussir ci bagu arabo islamique bi, maanaam Mamor moo tax, ndax su toon 170 yëpp Mamor moo ko def. Loolu wax na ko le 27 février 2017 ci Sam ge, wax na ko ba ay yooni yoon. Ca loola mu nekk niveau boo xam ne ni international la, ndax jamono bi ko bi Sénégal réussir ci octobre 2013 bagu arabo islamique bi, am na délégation bu jóge woon Tchad, am na délégation bu jóge woon Guinée, ñëwoon ci Sénégal ngir ñu wax leen modalité yi ñu jaar ba mën a réussir ci modalité boobu. Kon foofu la Mamor nekk, ci foofu lay dox. Làmbutuwul, li mu koy def da koo teg ci norme yoo xam ne académie ak ilmiyen, ndax lu toll ak 50 personnes ci enseignement supérieur nga mën a wax ak ñoom ba teg ci ñoom ci kaw taabal ji loo xam ne kenn mënu ko laam-laame, loola du ak làmbatu, du ak tañax. Loola yi la cee gën a firndewaat ngir tënk rek, xam naa ne waxtu waa ngi kii, waaye dañuy tënk rek, mëne su la wax lépp. Ci loolu la nekk ci ba Yàlla dogal mu njëkk a joxe première licence, xam nañ ko le 22 mars, licence islamique boo xam ne ni état bi da ko reconnaître. Mu nekkoon loo xam ne ñii gëmoon nañu, ñii gëmuñu woon, waaye Sëñ Tuubaa kenn du moom. Ni muy leeral la mbir dafay leer ba àgg ci naññ. Samsul xaylu la Sëñ Tuubaa di jëflanteeg maanaam ku naan ndax lii loola wala du loola. Samsul xaylu la bi mooy le 14 février bii jàll, Keroog bi nga xamee ne ñi ngi joxe ay diplôme, booba joxe nañu 195 diplôme. Touba gii seen deuxième promotion 123 licenciés la, Dakar 53, Bambey 7 ak yeneen 27 yoo xam ne ay DTS lañ, te maanaam muy diplôme de technicien supérieur agriculture ak léegi ak agri élevage, muy 195 diplôme yoo xam ne nii joxe nañ ko ci la 14 février bii ñu jàll. Li tax ma ne Sëñ Tuubaa Samsul Xaylu la moom lay joxe ay barahinam. Yàlla dafa dogal professeur Amadou Abdou Sow ba suñ jamono yi léegi la wàcc ndax changement bi am ci réew mi, waaye moom moo nekkoon directeur général des maanaam enseignement supérieur. Moom moo signé woon premier diplôme ba, moo signé waat deuxième diplôme bi. Yàlla dogal mu teewal boppam ak ñaata ak ñaari directeur généraux yoo xam ne nii ñoo sosoon ci moom. Muy kan? Professeur Babacar Guèye dafa retraité, professeur Amadou Abdou Sow jël, professeur Sankhare dafa retraité, professeur Babacar Guèye jël. Lu musta am nga xam ne ñetti directeur généraux yu sosaloo teewe nañ bis boobee ak ki nga xam ne moo signé diplôme bi. Loo tax ma ne Sëñ Tuubaa kenn du moom. Kon de moom fii wet gii lay liggéeyee, wet gii lay joxe ay firnde. Nga xam ne kon diplôme bi moom reconnaître nañ ko, reconnaître ko. Loolu moom kuy nelaw rek te fas yéene yandoor ci amoo pas-pas bu yeewu yaay xalaate foofu, waaye yéen ñun dépassé nañ foofu. Maam Mor dépassé na foofu ba àgg ci ma jeexal, maanaam licence moom waxatuñ ay waxam. Ñun ñu ngi ci master. Am nañ 82 candidats yoo xam ne nii defal nañ leen examen kitaabiyan wa safahiyan. Incha Allah bu seen résultat génnee, ñu Yàlla dogal ñu admis ca, dañ leen di yóbbu ñu def seen master. Master ci lan? Fiqhul islami, master ci fan taarix wal géographie. Ñun foofu la ñu toll, ñu ngi ci yeneen domaine di nag di yóotu ci doctorat ba. Kon dañuy tënk rek, mëni su ta wax léegi lépp, waaye wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bismillah, bismillah. Jërëjëf Sëriñ Abdourahmane Lo doon wax ci turu Sëriñ Mamor Mbacke ibn Sëriñ Mortada ibn Khadim Rasoul, di mooy ki nga xam ne moom la ñu tuddee bis bi. Bokk na ci nag délégation yi nga xam ne teew nañ fi, délégation bu bàyyeekoo Daara Hizbut Tarqiyyah ci teewaayu Sëriñ Mouhamadou Lamine Diouf, Sëriñ Ablaye Diouf ak Baye Thiaw, ñoom ñoo fi teewal Daara Hizbut Tarqiyyah. Kon dañuy wéyal programme bi rek jox docteur Sëriñ Khadim Sylla, su ko defee moom itam mu yëkkati ay kàddu, ñu door a dem ci Serigne Moustapha, door a joxe raaya yi incha Allah. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen bokki jullit yi teew ci barab bi yépp, bokki taalib yi, noo ngi yëkkati kàddu ci ndigalalu sunu kilifa Cheikh Mamadou Moustapha Diatara, ci turu ñi nga xam ne ñoom lañu woo ci ay bokk ak i wëlëre ngir ñu teewee ci jataay bu mat bu am solo bi nga xam ne moom lañ taxawal ngir mottalee ko liggéey bu rëy bi nga xam ne moom lañu doon def ci biir weeru koor wi bi mu tàmbalee ba ci jataayu tey bii. Kon mboolem ñi fi teew ñëpp ci ay bokk ak i wëlëre, ñi ngi yeesal seen cant ak seen ngërëm ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ak ñi nga xam ne ñoom la dénkan liggéey bii, di ay jëwriñam, joj ko ca jiitu di rakkam Cheikh Mouhamadul Bachir, ànd ko ak ay doomam ak i jarbaatam ak wëlëre ak soppe yépp. Muy liggéey bu rëy boo xam ne ci barab bu mag bii wane na ne li ñu ko dénk, comme ni ko sëriñ Abdourahmane loo waxee léegi, xam na ko bu baax a baax, ba la nga xam ne mooy àqam lépp jox na ko ko ci anam gëmu gën a mate.
Kon nag ñi ngi koy sant ci loolu bu baax a baax, di ndokkeel itam Sëriñ Mamor Mamadul Mortada mi nga xam ne moom lañ tudde bis bii, di ko ndokkeel ci darajaale gi ñu ko darajaale bis bii, te mu yayoo ko lool nag ngir lii ñu wane ci reportage bi ak li ci Sëriñ Abdourahmane Lo dolliwaat. Te leer yooyu yëpp itam di lu tuut sax nag ci li nga xam ne dëgg-dëgg mooy ay taxawaayam ci wàllu xam-xam ak lépp loo xam ne mooy sagal lislaam ak sagal yoonu murit, muy lu wane ne kon buñ ko tuddee bis bi, tudde nañ ko ku ko mat a tuddee. Kon ñu ngi ko ci ndokkeel bu baax a baax. Di dellusiwaat ci Sëriñ Moustapha ak liggéey bi, muy liggéey bu am solo boo xam ne nag wane na tey ne mébét mu nga xam ne moo nekkan mébétu Seexul Xadim ci dëkk bii, te barab bii nekk li ko symboliser. Wax dëgg Yàlla, Cheikh Mamadou Moustapha mi ngi koy dundal bu baax, ndax ñu fàttaliku ne Cheikh Abdoul Ahad muy taxawal bis bii, barab bii, keroog bi ko Yàlla tegee ci bopp yoonu murit, lim njëkk a def mooy dem ci nijaayam Sëriñ Amsatu Jaxate, ne ko gannaaw boo xamee ne sama ñaari mag yu baax yi njëkk a wuutu Seexal Xadim ci liggéey bi, muy Cheikh Moustapha ak Sëriñ Fallu, li nga xam ne kat mooy sémbu rëy bi mu leen fa bàyyool muy jumaa ji, def nañ ca lañ ca war a def lépp ci ay taxawaay ba Yàlla mottali ko. Yàlla teg ma fi nag tey, dama bëggan bala ma koy sosal dara ma laaj leen yéen ñi nekk nag moom ba xam ndax bàyyiwaat na fi wareen sémbu woo bokkut ak jumaa ji wala déet. Su fi tam bàyyee waneen sémb nag ma tàmbalee ca loola, su fekkee ne nag bàyyi ko fi bu may koy sosal ma dog ko sos loo xam ne dafay jokk ci lim fi bàyyi woon. Sëriñ Amsatu ne ko ah, jumaa ji kat da caa gën a siiw, waaye jataay ba mu diglee jumaa ji fa la diglee jàngukaay boo xam ne daa waxan ne bëgg na bu noppee lëm ci yéene kenn duutu gàddaay di jóge fii ci réew mi di sàkku ji xam-xam fenn fu mu mën a doon. Ne ko fàggulan na ko ay téere yoo xam ne amutoon ci réew mi ak ci gox yi wër réew mi. Bariwaay gum bariwaay sax taxan na ñetti néegi ràng ya nga xam ne moom lañ ko takkal, ñaar ya sëñ Balla Faali Jeng ñoo ko takk, benn ba sëñ Aliou Touré. Mu ne ko xëy na loola nag jataay ba dafa sorewut ak ba dig ba ñëwee, ah ma waral téere ya ba dig ba ñëwee ñu def ci li Yàlla santaane mu tasaaroo ci njaboot yi. Mu ne ko waaye jataay boobee Mbàkke bu sa sëñ Mbàkke bu sa fekke na ko te yaxal na ko itam, du ñàkk boo demee ci ay njaboot danañ la jox yax ba. Bi sëñ Abdou Lahad demee ci njabootuk sëriñ Mbàkke Buso, muy sëriñ Baaxeer ak sëriñ Moulaay ñoom ak sëriñ Asan, ñu jox ñoom kenn ku nekk jox ko nas bi muy ñetti ndénkaan yooyu nga xam ne tey moom la moo nekk ci wasiya sëñ Mbàkke Buso. Loolee nag ca la Cheikh Abdoul Ahad waxe ne 300 millions yi mu njëkk am gannaaw ba mu wuutoo Xaadimu Rasuul da koy barkeeloo ci ñetti néegi ràng yooyee ak lañ ca defan ci ay téere, muy bibliothèque bii la ciy tabax, la ca des mu jox Cheikh Mouhamadoul Mahmoud Ñang mu génn wuti téere yu mel ni yooyu nga xam ne moom la sëriñ bi fàggu woon. Lu jiitu loola mu di ko def it, mu tabax ci bibliothèque bi ba mu àgg, mboolem téere yi nga xam ne moom la Sëriñ Touba taalifan te yu baree bari làqu woon nekk ci ay barab yoo xam ne loxo dëju ci, lu ci nekk mu fexe ba jot ca. Ya nga xam ne tey xam ne bu ko laajee mën naa am ay jafe-jafe sax, dafa yabalan ay bindkat ñu am fa ay weer di ko bind ba lépp dajale ko, mooy li njëkk a daje fii. Ba loola àggee nag mu ne njëgam sëriñ bi kat jëlale naa sax lee mu defan, waaye am na lool rek war nañ ko cee war a roy, ndax téere yii mu taalif yépp benn bu nekk ci ak maanu teem tudd na seeni baay, tudd na seeni ndey, muy référence yi mu ko jëlee. Kon nag dana am solo lool yooyee mu tuddan te bët tegewu ci woon, ñu ci baree bari gis ñu kon ñu indi ko mu dend ak doomam yi nekk fii.
Loolu moo waral mu woo sëñ Maodo Touré ak sëriñ Sambay ak sëriñ Moustapha Lo, dajale leen ne leen yéen kat, yéen ñiy génn ci bitti, yéen a xam téere yi nga xam ne ci la sëñ bi dellu woon te moo méngoog li ñuy jàng ak li ñu war a jàngale fii, ndax bëgguma fee indi nag téere yoo xam ne day weddi li nga xam ne kay moo nekkan njàngale mag ñi ak li mag ñi nekkan. Kon nag seetal leen ma téere yi nga xam ne tey ñoo dëppoo ak li ñuy jàng ak li ñuy jàngale fii, ci yan réew la am. Ñu tëju fay 10 fan defal ko xaayima yi téere yi nga xam ne yépp ci xeeti fànn yépp. Sëñ Mouhamadou Mamoun Niang doog a génn wuti téere yooyee. Xam ngeen ne kii ba njëkk a ñëw bañ accès al mudawwanatul kubra, sëriñ ndeysaan sëriñ Abibu bi muy wër ba agsi ca daf ko raay foon daan ne téere bii di yàgg nañ koo dégg lool, yàgg cee delluwaaye sama bët gi ci doog a tege. Kon loola muy liggéey bu rëy boo xam ne que Cheikh Abdoul Ahad def na ko. Kon buñ demee tey ba loolu mooy ndey kon université yépp. Kon loolee muy joxañub sëriñ bi ak ñaanuk sëriñ bi googee mu waxan ak yéeney sëriñ bi mooy ñaari université yi nga xam ne tey moom la ko sëriñ bi defal. Benn bi di bu bii Cheikh Abdourahmane loo doon wax, muy université Cheikh Ahmadou Bamba, te ngeen dégg li ci Cheikh Abdourahmane wax ak li nga xam ne moom lañ ca sémb ak mu jàmma u Seyxul Xadim bii, muy ñaar yoo xam ne dafa mel ni kon gàttandu la boo xam ne ci loolu nga xam ne mooy bëgg-bëggu sëriñ boobee ci dëkk bi. Kon nag ñi ngi sant bu baax a baax Cheikh Mouhamadul Moustapha, ndax fii nekkul rek barab boo xam ne fu ñuy ñëwee rek di gëstoo, waaye dafa nekk barab boo xam ne itam mën nañoo wax ne moom itam daanaka ab université la, ab université mobile la, ab université la boo xam ne maanaam périodiquement waxtu wenn wu ci nekk ñu ngi fiy joxe ay cours magistrat yoo xam ne wuute wut yeesut ak cours ya nga xam ne moom la ñuy joxe ci université yooyee, ay nit di ci jariñoo bu baax ci ñuy gëstu. Kon nag yàlla na nu yàlla fayal sunu kilifa di Cheikh Mouhamadul Moustapha, waaye fayal nu itam nag njabootam gi nga xam ne ñoom la dénk liggéey bi, taxawu leen ba li nga xam ne mooy yéene ci lépp sunu borom subhaanahu wa defal ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf docteur Khadim Sylla ci kaddu yu am solo yooyu. Kon dañuy jëkkante ak waxtu rek, xam naa ñu ngi ci kaddu gu mujj gi door a dem ci neexal yi ñu war a jox dongo yi, jox sëñ Moustapha Diatara moom mi nga xam ne moo dalal gan ñi, waaye mooy taxawu liggéey bi fii ci daaray Kaamil ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te wér. Kon sëñ Moustapha, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di wane sunu mbégte munu am ci bis bi, ndax bis bu am solo la ci barab bi. Di sant bu baax a baax tey jiital ci cant gi Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moom la yàlla def tey muy xalif général de Mouride. Yal na ko yàlla yàggal lool te wéral ko te eggale mboolem yéenam yépp nu fekk ko incha allah. Ni ko bokk yi waxee, dama koy gàttal rek. Daanaka liñ fi war a wax lu ci bare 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 wax nañ ko, li ci ëpp solo lépp it wax nañ ko. Barab bi ni ko sëñ Xaadim Sylla léegi waxee, historique bi mu indi ko di lu am solo loo xam ne xëy na am na ñu ci xamoon dara, waaye am na ñoo xam ne it xamee wuñ ko woon noonu. Loolu rek jataay bi bu doon toll loolu képp jar na ko. Kon ñi ngi koy sant bu baax, di sant ñi fi jël kàddu ñëpp. Bis bi wax nañ ko, bis bu ne dafa am tur, tur wa dafa am kuñ koy jox. Tur wi nag tey ñu ngi ko jox sëñ Mamor. Noonu aada la ju ñuy def fii ci bis bi, ci biir barab bi. Sëñ Modou Mamoun Niang lañ ko joxoon daaw, ren jii ñu jox ko sëñ Mamor mu Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ku ci ne la tax ñu jox la ko, sa taxawaay boo am ci wàllu xam-xam ak taxawaay boo am ci wàllu jàng ak jàngale moo tax ñu fab cër boobu jox la ko, waaye joxuñu la ko rek ngir def noo neex. Kon loolu moo taxoon ñu jox ko sëñ Modou Mamoun ak liggéey bi nga xam ne liggéey na ko ci barab ak coono bi nga xam ne daj na ko ci.
Kon ñu ngi ñaan Yàlla moom itam fa mu ne Yàlla yool dolli ko leer, dolli ko yërmande. Ren ñu jox ko sëñ Mamor. Lu tax ñu jox ko ko? Joxuñu ko ko rek ngir ne doomi Cheikh Mouhamadul Mourtala la, déedéet. Joxuñu ko ko it ngir dafay sunu xarit rek, déedéet. Waaye dañ ko ko jox ngir ay lu mu jëf, ay jëf, ay fee, lu tubaab yi wax ay fee, loo xam ne da ngay mën a fab sa loxo teg ci. Ndax nun Yàlla mayoon nanu nu bokk ci ñi sos Al Azhar. Bi ñuy sos Azhar, yaakaar naa ne loolu sharaf la ci nun nu toog tey di nettali fan la Azhar jaar ba egg fii tey. Te booba noog moom noo àndoon, noog moom noo ko doon dox. Nii sëñ Abdourahmane wax, li mu daj moom ci taxawal Azhar, ci loo xam ne maag moom noo ko daan ànd, fépp fuñ toog suñu tànk ci àdduna noo ko ànd maag moom, ci biir réew mi, ci bitim réew. Moom ci boppam fa sëñ Mourtala bi jékkiwul ba sëñ Mourtala dem mu door a dàmbalee liggéey, déedéet, dafa àndoon ak moom liggéey, dafa àndoon ak sëñ bi, topp ci gannaawam, sëñ bi teg ko ci wetam, muy liggéey liggéey bi ànd ak ñun. Te loola it moo dalaloon sunum xel ba nun ci sunu bopp nu mënoon a liggéey, ndax zuruuf yañ doon liggéeyee metti na trop. Doon tun su maa ngi dégg mu di ko wax ci Kaolack naan ah Azhar de tey mën naa am yomb na, waaye ba nga xamante ne booy dikk doo am paas, booy dem doo ko am, boo dajeeg nit ñi sax ñu di lay yedd. Léeg nga dajeeg nit mu naan la waaw yéen lii ngeen nekk nii moom, ah xëy na moom de jig na ko ndax moom doomi Sëñ Tuubaa, waaye yéen ñi nga xam ne yéen a ngi door a dugg àdduna ànd ak moom mii, bu ngeen dikkee taxaw ci buntu yoonu Mbàkke wi nga woto bu leen yóbbu sax mun leen ko am. Ah waaw yéen lii ngeen def nii defe ngeen ne dana mën a wéyee, wallahi oto ku la yóbbaale sax ndeysaan da lay yeddaale fa. Loola moom mii lépp ci kanamam la. Daanañu ànd sëñ Murtala bi mu nuy jox oto ab 304 bu doy waar, ku ñuy wax boo liggéey dinu ko ndiral. Oto bi lépp a yëngu, oto bi lépp a yëngu. Waaw, nga xam ne oto soosu leen am, waaye essence buñ ciy def sax nag jafe na noonu, daanaka dañuy yelwaan essence. Dëkk bu ñu dem daal, bu nu fa demee booba la ñuy tasaare école yi ci région yi. Fu nu dem ñemewuñoo tudd turu école. Turu école boo ko tuddee boobu tuut école bu du taxaw, daara ji fi bëgg a taxawal. Boo ne école rek nit ñi seen mentalité foofu lañ toll. Moom koy da ngay wax ne daara ji sëñ bi bëgg a def moom la ñu yónni ñu bëgg fee def daara sangam, waaye boo tuddee turu école, école bi mën na fay bañ a taxaw. Ndax boobu nit ñi dem nañ ba nga xam ne méfier nañ mbiru jàng tubaab, surtout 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 murid yi, ba nga xam ne baat bi képp dañ daf leen allergie, duñ ko nangoo déglu. Daara la ñuy wax waaye kenn du wax leen. Kon booba la mentalité yi foofu lañ toll. Boobu maa ngi ànd ak ñu ànd ak moom. Bu ñu dikkee foofa, ah addiye sañ koy jox, ndax moom war nañ dañ koy jox addiye, addiye soosee ca la ñuy sukkandiku ba mën a jënd essence jàllaat ci beneen dëkk. Loolu ci lañ waree wër Bawal gépp ba planté école yëpp ci Bawal, door fee jógee dem boori Thiès. Mboro moo nekkoon sunu siège social, fa la ñuy dem bu ngoonee, foofa lañ jëm si. Lii nekk ci tefesu géej gi yëpp, ay toor jëndeer ak Kër Baakar ak dëkk yooyu yëpp dama ko mokkaloon ni ma mokkale fàtte. Sëñ Mor amul foo xam ne dafay yable moom topp ci suñu gannaaw nooy ànd. Bañ fa jógee ñu dem Sine Saloum, noonu lañ ko def ba école yi tasaaroo foofu, ba ni ñu demee Casamance. Booba yëpp sëñ Mourtala ngi fi de. Bi ñu demee Casamance, li ci gën a yéeme, Casamance dafay dëkk bu am danger, bari ay danger trop. Maa ngi fàttaliku rek ndeysaan benn dëkk bu mës a dem boo xam ne mu ngi ca frontière ba. Dañu faa dem ba départ fa jëm si Bignona rek, rebelle yi egsi fa. Nga xam ne dafa mel ni ñun lañ doon seet si, buñ ñu fa fekkoon dara du ko jar. Nga xam ne bi ñu egsee Bignona lañ dégg ñu wax ne rebelle yi ñëwoon nañ Bignona, ñu ngi ci biir dëkk bi sax génn guñu. Loola nekkoon danger boo xam ne lu ne mënoon nañu cee fekk.
Waaye Yàlla ak ki nga xam ne moo nu yabal di Cheikh Mourtala, ci barkeem la nu Yàlla suturaale ba loolu lépp dara amu ci. Loolu lépp ñu bokk ci nekk ci liggéey boobu, mu nekk ci ba baayam bàyyi ko fi, mu taal di yanu responsabilité. Istimraar bi sëñ bi wax léegi muy dëgg. Sëñ Mourtala moo sos Azhar, moo ñaan ci Azhar, moo taxaw volontaire, lépp lu mën ak lu mu am ci àdduna rek def na ko ci Azhar. Keroog ba muy tabax Azhar, toujours xissa boobu dinaa koy nettali parce que dafa nekk lu am. Ñuy mool, amuñu classe yu doy. Am benn mbokk moo xam ne mbokkam la, waaye dafa bari xorom lool. Mu dikk fekk ñuy mool, mu ne: "Waaw, yéen lu ngeen di mool?" Ñu ne ko: "Sëñ bi de moo nuy mool loo fii." Mu ne: "Lu mu bëgg a tabax? Xanaa soxna yi nga xam ne seen néeg yaa ngi nii daanu, xanaa jafe ne ñoom la bëgg a tabaxal seen néeg yi, yaakaar naa." Ñu ne: "Ah déedéet, classe yi nekk fii ci école bi lay tabax." Mu ne: "Ah, waa këram yii amatuñ fuñ fanaan, no ñi ngi tawte guddi ak bëccëg." Mu ne day tabax ay classe. Ah, sëñ bii nag demoon danaa wax ak moom. Moom kooku mbokkam la. Waaw, njóobeen yi samay mbokk la. Mu daal dem sëñ bi ne ko: "Man de damaa romb fii ñuy mool, ma defoon ne sa waa kër gi ngay tabaxal, ñu ne ma ay classe ngay tabax. Ah waaye sëñ bi, sa yërëmal sa njaboot gi. École, waaw, jàngukaay bi loo ci jublu?" Mu ne ko: "Xanaa jàngal doomi jullit yi rek ñu xam." Mu ne ko: "Sëñ bi, waa ji doo gone yi ñu la jox, yóbbu leen joti seyaan, ñu bàyyil la sa tool yee. Ñii nga bëgg a indi fii ñu fiy jàng de, bu ñu fi jàngee ba noppi duñ doon sa taalibe te duñ la defal dara te duñ la jëriñ dara itam. Fabal ñii yóbbu njëtte seyaan gee, ñuy bàyyili la taxaw nekk fa ay taalibe. Loolu yi ngay def de, man maay sa mbokk, maa la ko ñemee wax, waaye lii de boo ko defee it nangam nangam." Nga xam ne loolu wax nañ ko ko muy dégg. Sëñ bi tontuwut, te xam ngeen loolu metti na lool. Mag mu jël jóg yor projet, nga dikk waroon koo jàppale, boo mënul dara it nga wax wax ju neex, waaye nga naan ko lii mënut sotti, jëmut fenn. Waaye sëñ bi tontuwu ko, mi ngi yor taale kii kamilu alxuraanam rek di jàng. Tontu na ko nag, fam ko tontoo it Yàlla man dafa ma dimbale ma fekk ko. Kooku may wax, doomam dafa dugg ci école bi, am fi brevet, ñuy may ay bourse, ñu bokk ci ñey may bourse yi, mu dem jàngi, dellu siwaat, dem école normale ba génnee fa, ñu jël ko mu nekk professeur, mu yor njëlal baayam, yor kër ga ba tabax ko, wëlbatiku nag si baayam ànd ak moom ñëw ci sëñ bi di ko gërëm si ak bëgg mu ñaanal leen ca sëñ si booba ñuy bëgg a sëñ. Waaw, ba mu ko ko waxee, sëñ bi ko am fayda la, sëñ Mourtala, te du fàtte. Ndaka gu mu ko wax mu ree, daal ne ko: "Waaw, adduna di nii rek lay doxee. Sa am na ñoo xam ne sax bu ñu la waxee dara, boo ko defee sax mën na leen a gaañ ñoom te duñ ko yëg. Yow de am na loo xam ne mosoon nga ko fee wax fii, ñàkkoon a xam rek. Loolee de buñ ko toppoon tey jii lii du am, jotaay bii du am. Ñun ñëpp a ngi toog." Loolu ku ko fekkee gis ko, man mii la. Kon man Azhar mën naa cee seere lu bari, xam naa ci lu bari. Azhar itam li ma ci mën a seere mooy sunu penc mi tey, Sëñ Xaadim Sylla ngi nii toog, mën na maa wax, mën naa cee wax lu bari. Sunu penc mi tey, jamono yi sëñ Mourtala di def Al Azhar, sëñ bi nit ñu bari comprendre luñ ko woon. Bu amutoon jet, maanaam penc mi, sunu penc mi tey dina am lu bari lu fi manqué. Ndax fii xamoon nañ jàng, waaye jàng alxuraan mokkal ko lañ mënoon, ak jàng ci majalis, boo demee ba xalil nga yem. Waaye góorgóorlu ba jàng ba egg ci yenn niveau yi, loolu xel xalaat ko. Ñaareel ba it, nit ñi ragaloon nañ njàng bi, waaye moo ko ñemeloon nit ñi. Nit ñi ragaloon nañ njàng mi, waaye mook sëñ Cheikh Mbacké ñoo tax nit ñi ñeme njàngum arab bi. Bu doon toog ñoom, kon école arabe du taxaw fii ci Touba, waxuma la ab université. Ndax liñ kii doomi sëñ Touba, kenn ñemewu ko ba dikk naan ko li nga fi def dafa ko fi jële. Kee sëtub sëñ Touba boo xam ne mooy sëtam bu mag. Kon ñooñu tey bu xam-xamu arab wala ay école arabe wala ay université taxawee, na leen bàyyi xel, fàttaliku leen.
Parce que bu doon toll loolu, nit ñi ni ñu ragalee woon njàng mi ak ni ñu jàppee woon ne njàng mi day yàq nit, loolu lañu daan wax sax, day yàq nit, ndax boo egsee da ngay xeeb ñi ngi fi fekk, da ngay def nangam, da ngay def nangam, nga xëy lu ne wax nañ leen, amul lu ñu leen waxul. Waaye lu tax ñu dem ba ñemee ko, bañ gisee doomi Sëñ Tuubaa jugg ci la seen xel dal nag, xam ne kii nag du dugg ci loo xam ne day yàq pas-pas, du dugg ci loo xam ne day yàqu taalibe. Loolu kat moo tax ñu ñeme ak sëñ Cheikh Mbacké bi. Kon yal na leen Yàlla, yal na Yàlla fayal. Loolu moo tax tey jii ma tànn sëñ Mamour. Bu ma tànnee sëñ Mamour, tànn naa sëñ Mourtala, ndax mooy sëñ Mourtala. Kon gën a jaajëfal sëñ Mamour bu baax ci lii mu taxaw ba tey jii Azhar nekkoon ibtidaaiya, i'dadiya, sanawiya, waaye tey mu nekk ay jaamia. Ah, loolu wax nga ko sànq, jaamia, ndax nag nun séntu woon doon nag, wax dëgg Yàlla séntu woon nañ ne Azhar dana dox, waaye ci jéego yu gaaw yi mu doxee nii ba egg si tey jii ci jaamia, ba tey jii ñu naan kii am na licence, kii am na licence, te jëleewu ko ci bitim réew, loolu moom mi ngi door am Sénégal, te yaakaar naa bariwul ci réewu Afrique yi itam. Waaw, bariwul ci réewu Afrique yi itam. Tey nit a ngi am licence am toog fii di ndekkee seen kër, di jàngee ji ci école ba, te am na ko, te boo la nga koo mas a am da ngay jóg jëggaane ko di ko wuti. Li ci gën a am solo mooy am ko ba noppi ñu reconnaître ko, état bi nga dëkk, ci réew mi nga dëkk ñu reconnaître ko. Ñun ñu nekkoon ci enseignement arabe xam ci tuuti, diplôme arabe am problème, ay problème yu dul jeex. Man ci syndicat enseignant arabe laa bokkoon 1980, 88 yëpp, man maa ngi ci syndicat bi. Reconnaître ñu benn kayit bu bàyyi ko bitim réew bu dul xanaa Maroc ak Algérie. Maroc ak Algérie képp la ñu reconnaître woon seen diplôme fii ci Sénégal, waaye yeneen diplôme yi ci bitim réew yëpp kenn reconnaître ko. Boo dikkee dañoo am commission bu nekk fonction publique boo xam ne day mel ni dañ lay defalaat examen pour mën a reconnaître sa diplôme. Loolu moo amoon ba yëf yi di dox ba egsi fii tey. Kon bu ñu amee tey ji université boo xam ne xale bi bu ci génnee fi saa si am na diplôme bu état reconnaître te du génn réew mi, loolu nag wax dëgg Yàlla ñu ngi koy jaajëfale Sëriñ Mamour ci bis bii. Ñu ngi koy xamal ne li muy jëf, jéego yi muy jéego, ñu ngi koy gis te ñu ngi koy rafetlu bu baax, di ko jaajëfal bu baax a baax. Di jaajëfal nag mboolem mbooloo mi fi nekk ñëpp. Maa ngi jox kàddu gi sëñ Murt sëñ Xaadim wax na ba noppi, waaye ñi may njëkk gërëm sant leen mooy jàmbaar yi nga xam ne ñoo doon def conférence yi fii. Ndax niñ ko waxee sànq, naaj wi tàng na lool, soxla yi bari na, itte yi bari na, waaye xam-xam jaral leen saa suñ leen wooyee ñu ñëw. Yal na leen Yàlla fay ak xam-xam ak weeru koor. Ñi ngi sant bu baax itam commission bi nga xam ne ñoo yor wàllu culture bi, di samay njaboot ak di samay jarbaat ak di samay ñoo xam ne ñëpp ñoo yem ci man. Kon maa ngi leen di gërëm di leen sant, ndax lii lépp itam seen taxawaay la. Kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm, di sant école privée yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi doon wuy si ñoom itam fii ci jotaay bi. Ñu ngi leen di gërëm, di ci jiital sëñ Fallou Bousso, moom la ñuy jox kàddu gi mu joxaale ko école privée yi nga xam ne ñoom lañ doon woo ñuy ñëw fii ñoom ñëpp, conférence yi yëpp naka noonu. Ñi ngi sant itam waa suñu bokk Hizbut Tarqiyyah, sëñ Yuusu ak ñi nga xam ne ñoom la fi yebal, gis nañ leen, ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Di sant sëñ Moustapha Mbacké bi nga xam ne yebal na fi waa daayira bi, sëñ Njañ, ñoom lu ñuy def rek dañ ciy ànd ak ñun, ñu ngi nii toog suñu gannaaw. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax di ko sant. Sunu sëriñ la waaye sunu xarit la lool, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy gërëm di ko sant, ngeen jottali nu ko. Di sa sant itam ñi fi nekk ñëpp. Xam naa bëggoon naa mu gën a law, waaye sëñ Touba Mbacké mi ngi génn àdduna te war fa teew, dafa tax ba niñ ko bëggee woon sax du mën a nekk. Kon ñi ngi gërëm ñëpp, ku kullu amin wa antum bi xeyr, Yàlla nañ ko fekke ay déwén ay déwén ay déwén. Kon sëñ bi ñaanal murid moom mu toog rek.
Xam naa Sëñ Moustapha dañuy joxe raay yi rek incha allah, du yàgg.
Waaye dañuy dem ci sëñ Touba.
Waaw, kon bisimilah, kon waaw.
Waaw, léegi man dama bëgg a kii, bu ko defee sëñ bi moom bu kii rek yéen ngeen continuer.
Incha allah.
Waaw, ndax sëñ Touba moomu génn àdduna mënuñ cee ñàkk, mënuñ faa ñàkk a dem. Waaw, jox leen jox ko ma continuer.
Kon waaw, kon Kon ñu mayaat ñu benn 5 minutes rek.
Yéen mën ngeen a continuer. Waaw, mën ngeen a continuer.
ñu joxe raay yi, neexal yi nga xam ne ni moom la ñu teg noonu ci taabal ji.
Mën ngeen a continuer.
Kon ñu ngi koy commencé ci deuxième bi ci arabo islamique bi, Serigne Ahmadou Diop, bàyyi ko Al Azhar Soxna May ca Touba Forage. Docteur Khadim Sylla moo koy jox raayam. Bismillah. Jërëjëf. Kon ñu jox deuxième bi nga xam ne moo jël deuxième ci franco arabe bi di Serigne Abdoul Ahad Ñing, bàyyi ko Taysirul Asir, inspecteur Cheikh Mbacke Ñang moo koy jox raayam. Bismillah. Dem na inspecteur, dem na. Kon sëñ Xaadim Mbacke jox ko raayam rek incha allah. Bismillah. Abdoul Ahad Ñing. Aca kon ñu dem ci premier ci arabo islamique bi, Serigne Afia Mbacke, bàyyi ko Al Azhar Ndaam, Serigne Moustapha Diatara moo koy jox raayam. Bismillah. Kon ñu continuer rek incha allah, jox ki ci topp moo jël premier ci franco arabe bi di Serigne Cheikhouna Diop, bàyyi ko institut Serigne Mbacke Bousso, Serigne Abdourahmane Lo moo koy jox raayam. Bismillah. Serigne Abdourahmane moo koy jox raayam. Bismillah. Waaw, Serigne Cheikhouna Diop bàyyi ko institut Serigne Mbacke Bousso, Serigne Abdou Rahman Lo moo koy jox raayam. Bismillah, moom moo jël deuxième. Kon dafa mel ni ñaar rek moo ci des, mooy ñi nga xam ne ñoo doon jongante jëmale ko ci mbindum sëriñ bi. Waaw, ka ca jiitu mooy Serigne Moustapha Niang, moom commissaire Arona Ba ca Ndaamaatu moo koy jox raayam. Bismillah, moom moo jël deuxième. Serigne Moustapha Niang. Kon kenn rek moo ci des, muy Serigne waa kon Serigne Cheikhouna Diop jël na. Waaw, kon ñu àggale Serigne Mouhamadou Moustapha Diouf, moom moo bàyyi ko complexe Cheikh Ahmadoul Khadim, Serigne Fallou Bousso Assane moo koy jox raayam bu pare incha allah. Serigne Mouhamadou Moustapha Diouf mën naa jege si. Serigne Mouhamadou Moustapha Diouf anamu. Waaw, Serigne Fallou Bousso Assane moo koy jox raayam. Voilà, bismillah, mi ngi noonu. Waaw. Moo koy jox kan? Mooy jox kan? Cheikhouna Diouf. Anam muy kan? Cheikhouna Diouf. Serigne Cheikhouna Diop. Waaw, inspecteur Thiam moo koy jox raayam. Bismillah.
Kon mu ngi noonu. Kon xam naa ne kaddu bi mujj muy kaddu bu ñu jagleel Serigne Mamor Mbacké Ibnu Serigne Moxtada di kii ñu tudde bis bi. Waa Daaray Kamil nag ñoo ko jagleel kaddu bi, mooy tableau boobu ngeen di seen. Kon xam naa ñi ko fi teewal Serigne Abdourahmane ñu ñëw jël ko, Serigne Abdourahmane Lo ak ñi ko Serigne Mortala Mbacké moom mooy jël tableau boobu di ab neexal wala ab diplôme boo xam ne nii waa daara ji ñoo ko jox Serigne Mamor Mbacké. Kon mu ngi noonu, bisimilah. Bisimilah. Kon dafa mel ni kon mat na sëkk. Ñu ngi jaajëfal ñëpp ci turu kilifa yi, di leen baalu ak di leen baal ak di leen ñaanal korite ak jàmm, barki Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب.
Jërëjëf mbokk yi, kon ba léegi rek ñu ngi fi nga xam ne mooy Daaray Kamil. Ñu ngi taxaw ak jëwriñ ñi nga xam ne moom fi teewaloon Serigne Mamor Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Mourtada. Ñu bëggoon ko laaj rek, ginnaaw boo xamee ne weeru koor bi tàmbalee léegi am na ay jotaay waxtaan yoo xam ne thèmes yi mën nañu ko mu topp, waaye li ëpp ci li ñu doon waxtaanee mu jëm ci wàllu santé, wàllu diine, économie, jëm ci wàllu social ak itam doxalinu yoonu murid. Ay ndaw na ci ak mag, ban jeexital nga jàpp ne war na ko mën a am ci ndaw ñi ak ci mag ñi, rawatina fi ñu toll nii jamono?
باب للإياب.
Jërëjëf,
فاز الذين فازوا على سيام شر
sant bu baax a baax ci taxawaay bi nga xam ne taxaw ngeen ko, ndax lépp loo xam ne jàll na rek mu ngi jàll ci presse bi, du yem ci loola, waaye maanaam tasaare gañ koy tasaare ak bàyyiloo xel nit ñi, bàyyiloo gën leen ci bàyyi xel ak waajal gën leen di waajal ngir ñu mën a jéem a déglu li nga xam ne moom la ñuy bëgg a wax. Kon loolu yéen dañ leen ci sant.
فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب.